Nekkut.
Non, procureur li mu def nii, il devait pas le faire.
Dama ne procureur duggal lu sa yoon nekk.
Waaw.
Am na lu bari loo war a autosaisir te autosaisir woo si. Bàyyi leen nekk fii pour le prince. Nekk leen fi pour les intérêts de la population.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Dans cette polémique, tu n'as rien à faire dedans. Population yi, bu ñu waxee dara Ousmane Sonko te neexu ko, mu jàppee ko injure wala mu jàppee ko diffamation, bàyyi ko mu dem porter boppam plainte. Mais affaire di porte combat. Maanaam jël combat bi jox ko keneen mu la koy doxal, loolu moo dul yoon.
Moo dul yoon, c'est lâche.
Dégg nga, may wax ñu traqué beneen imam. Dem jëli ko.
Jàpp nañ Dem jëli ko.
Gis nga affaire Gis nga affaire góor jigéen nag.
Mais maman, qu'est-ce qu'il a fait?
Gis nga imam bu si amul posture boobu, naa féq nga.
Mais maman, qu'est-ce qu'il a dit?
Ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leble moo baaxul. Jàngat bu am solo moo am si diggante Pastef ak Benno Bokk Yaakaar, ndax nit koo xam ne yaa amoon pouvoir, amoon bépp force, tey nga dem ba Yàlla mun la réduire à rien, nga yor pouvoiru melentaan, war ngaa xam ne àdduna jàngat rek moo fi am.
Mais lu tax tey ñu gis ne tey automatiquement procureur jourul la ni liggéey amul, mu autosaisiru? Loolu c'est un commissaire dik ñi yónni ko, ça c'est de deux. Ousmane Sonko nag moo nekk ci ginnaaw loolu tey, def loolu noonu pour que voilà, pour mun a activer la police. Tey ñun nag gis nañ ne wàllu xoqatal la, wàllu mbirum intimidation la, mbirum jaay doole la. Mais nag ñun loolu taxul, parce que depuis 17 heures ba tey ñu ngi fi taxaw, xoqatal nañu, def nañ lu ne, ñu ngi fi taxaw. Mais dañuy jël opinion nationale ak internationale en témoin.
Ndax ñii nga xam ne démb ñoo fi nekkoon di acharné wu di def justice lu leen neex ñu wax, tey ñoo dem bay daw bay woote ne ñoom dañuy acharné seen kaw, di wax ne lii nga xam ne mooy dictature rampante moo am. Kon nga xam ne àdduna doy na waar. Àdduna buñ la dénkee, fexeel nga xam ne liñ la dénk ëllëg mun nañ koo nangu. Kon jubal si di ko doxalee ni nga xamee ne mooy yoon. Waaye ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar dañ fi nekkoon lu leen neex ñu def, yoroon seeni procureur, yoroon seen police, yor seen gendarmerie. Ndax niñ koy waxee, ñun police bu républicaine la ñu yor, gendarmerie bu républicaine moom la ñu yor, justice bi tamit ñu jàpp ne dañu indépendante. Ndaxte tey lii rek daf koy firndeel. Procureur bi nga xam ne tey moo fi nekk di jàppaate, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko fi tegoon. Le président Macky Sall moo ko choisiroon mu nekk procureur de la République. Ñu gisoon ne daf fi nekkoon doon jàpp waa Pastef si jàpp boo xam ne bu dul yoon la woon. Ñu gis ne patriotes yi, loo xam ne ay mille militants Pastef jàppoon nañ leen, dugal leen si kaso bi. Booba ñoom ñu ngi fi woon toog di ngundaandaatu di bégee si li nga xam ne moom lañ nekk seeni complot. Tey nag mbir mi renversé wu na, bal bi tourné wu na. Comme niñ koy waxee, chacun à son tour chez le coiffeur. Tey nag ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nekk seen tour si coiffeur ba. Moo tax ñu ngi yuuxu fu nekk naan justice la ñu soxla, justice boo xam ne bu mu am fu mu far, bu mu faral Ousmane Sonko. Sonko, bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw rek, moo nekkoon nit bi nga xam ne dafa néewoon doole, lu nekk ñu teg ko ko. Nit nag bu fekkee ne dafa nekkoon di opposé wu, lu nekk nga wax ko ko, lu nekk nga teg ko ko, ba mu jël pouvoir, ngir Yàlla wala yaa xayti nga war koo mën a bàyyi, changer beneen système boo xam ne moom nga fas yéene opposé wu. Ndax opposition du loo xam ne lu metti la, donte nag nekk ci nguur neex na lool, waaye bu fekkee ne da ngay opposé wu tamit, teg ko dans les règles de l'art. Waaye du lu la neex nga wax, di sosal ay nit, di def ay diffamation. Yoon nag am na fi. Bu fekkee ne ñiy jiite bëgg nañoo dëggal yoon, yoon mooy def li nga xam ne mooy li ko war. Ndaxte tey nit mënu fe nekk di saaga ndey wala ngay fenal ay nit, di leen tuumaal, di dugg ci vie privée nit ñi. Doomu aadama yi dañu am vie privée. Vie publique am na, waaye vie privée am na. Kon nag nit ki bu fekkee ne da nga sekk ak moom, même bu dee homme politique la ngay wax ci moom, fexeel li ngeen di wax mu doon benn bataille boo xam ne entre yow ak moom la, face to face ngeen waxtaan, def ko affaire de gentleman. Waaye taxaw di tudd ay yaayam ak ay leneen ak leneen, loolu tegul fenn.
Ousmane Sonko moom, bu nekkee on a un problème avec lui, yaayam ak ay waajuram ak ay mbokkam amuñu problème ak ñun. Te Sénégalais yi ñuy déglu bëgg nañ ñu comprendre, ñi xam lan moo xew, lan mooy waral wundu tey taxawaay bi, lan moo wundu ba tey ñi teg camion police, teg ay policiers, teg ay mbooloo pour ñu dàq ñu, jëlee ñu dikk, indi ñu ba buntu Sonacos fii. Lan moo ko waral?
Parce que lan, ñu ngi ci dëkk liberté, ñu dañuy déglu, ñu ngi jéggalu ci saaga yi ñuy dégg léegi, parce que du suñu autorité, du suñu intention, parce que waruñoo jàkkaarloo ak ay caméra, jàkkaarloo ak ay Sénégalais, jàkkaarloo même bu dul dara, même bu dul dara. Ousmane Sonko, lu ko nit mere mere, il reste le premier ministre du Sénégal. Te ñun dañoo gëm république, dañoo gëm état, parce que nag ci état moo ñu nampat, yar ñu ci état. Moo tax nag duñ ko topp ci waxu mbedd, duñ ko topp ci jëfinu mbedd. Man jëfinam la, ñun xamuñu loolu. Moo tax ñu ngi woo camarades yi fi nekk, nañu bàyyi saaga yi, nañu dalal xel yi.
Procureur dafa war a autosaisir. Du question de nit ki moo war a toog porter plainte wala ñu naan di ñu gëmloo naan tey mbalaanu kiiraay wala constitution bi président Bassirou Diomaye Faye dong la aar. Non, non, citoyen bu nekk tey, buñ la tegee lu dul yoon, procureur dafa war a taxaw wax si. Loolu moo war a nekk yoon. Su ko defee, du ku jóg rek waxal nit la kan lu ko neex. Gis nañ Omar Sow nag, fan yee doon na wax, mais fi mu toll nii mu ngi xaw a changer discours, di nangul président Bassirou Diomaye Faye, di wax ne Yàlla moo leen fi teg, di wax ne aussi nañu bàyyi seen yaay yi, bàyyi seen papa yi ak seen waajur yi, ndax defuñu leen dara. Ki ñu amal problème mooy président Ousmane Sonko. Loolu gis-gis bu rafet la, waaye nag si biir wax ji mu ngi siy suruxal di wax ne ay ngóor jigéen nii, ngóor jigéen naa. Dañu war a xam ne un président, c'est un président. Président mooy président de tous les Sénégalais. Boo nekkee réew yor, nekk fa njiit wala nga nekk fa ministre, ministre wu ñëpp nga, président ñëpp nga. Kii nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye, amul benn discrimination boo xam ne war na ko def si benn doomu aadama. Bu dee constitution nangu na ko, ndaxte ay institution moo ñu tënk. Kon nag tey lépp lu ñuy wax, nañ koy wax si li nga xamee ne na mu jaadoo la, waaye bu ñu fi nekk di def ay manipulation wala di victimiser wu, ndax fii victimisation dootu jàll. Ndax nag bu ñu waxee, nañu xam ne Pastef xëy na neex nañoo opposé wul de, ndax seen opposition lu nekk wax nañ ko, lu nekk tamit def nañ ko, waaye aka ñoo naqaree opposé wul tamit, ndaxte dañoo miin opposition te ñu mën xeex lañ tamit. Kon booy xeex ak ñoo xam ne xam nañ opposition, yor moyens yi, tey taxaw si nguur gi, yaakaar naa ne xel ngay xeex ak ñoom, waaye du doole. Idée ngay xeex ak ñoom, waaye du taxaw di def ay diffamation, ndax ñoom mu ne nañ si réseaux sociaux yi, mu ne nañ si médias yi, te Yàlla defal na leen tamit am nañ ay waxkat, am nañ ñoo xam ne tamit am nañ xam-xam. Kon képp ku leen di woo si opposition, man dama jàpp ne da nga leen a woo, war a woo si débat d'idées, xool ñoom luy seen point faible nga wax si, mais pas ngay taxaw di sos, di tuuma. Loolu mooy politique boo xam ne daf fi war a jóge. Kenn bañul ne kenn bañul kuy opposé wu, kenn bañul kuy wax, waaye la ngay wax na nekk lu jaadu, na nekk dëgg. Ndax léegi Sénégalais yi dañoo yeewu. Jël say ay coupure wala nga jël ay extrait dugal ko di wax nit ki, loolu tegul fenn. Ñii nga xam ne nag tey ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, tey yaakaar xam nañ ne mbir mi changé na, ndax bu demee ba ay ministre di quinze lacrymogène, ndax Pape Malick Ndour mi nga xam ne moo fi taxawoon ne Ousmane Sonko su ko justice jëliwul daf koy jëli, moom mu dem ba tey police di ko tëbal muy daw, nga xam ne àdduna lu si nekk jàngat la. Kon àdduna école la, ku fi nekk na nga jàng, ndax mooy jàng mooy tax a xam. Kon nag te ñu xam ne tamit amul lu fi éternel. Muy Benno Bokk Yaakaar jàll na fi, Pastef aussi day jàll, ñeneen ñooy ñëwaat. Kon nag ñi nga xam ne ñooñu boot di bëre, nañ leen ñaanal ñu daan, ndax suñu daanee ñun danañ si mën a ngundaandaatu. Donte nag ku mu neex nga opposé wu, waaye nga opposé wu si manière bi nga xam ne noonu la gën a rafetee, te noonu la gën a baaxee, te noonu lay nit ñi di nawee, noonu lay nit ñi di wegee. Kon nag dañuy dem déglu ji ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy waa Benno Bokk Yaakaar, doon acharné wu tey ak position bi ñu taxawee ak li nga xam ne moom la ñuy wax procureur. Ndax bu ñu fàtte ne procureur bi, procureur u Benno Bokk Yaakaar ñoo ko fi tegoon, ndax président Macky Sall moo ko choisiroon mu nekk fi. Kon si même at bi, le même procureur moo doon jàpp waa Pastef, si même at bi le même procureur moo wëlbatiku di jàpp waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne nekkuñu si yoon. Kon ñu dem déglu vidéo yi, ñu xool ku nekk war see mën a jàngat. Kon seen xibaar TV la, continue leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.
Taxawaay bi lan moo wund ba tey ñi teg camion police, teg ay policier, teg ay mbooloo pour ñu dàq ñu, jëlee ñu dikk, indi ñu ba buntu Sonacos fii? Lan moo ko waral? Parce que lan, ñu ngi ci dëkk liberté, ñu ngi ci dëkk boo xam ne tey président de la République dafa génn kaso nekk président de la République.
Premier ministre dafa génn kaso nekk président, nekk premier ministre, parce que bu nekkuloon amuloon liberté, bu amuloon droit, tey Ousmane Sonko mi saaga magistrat yi, Ousmane Sonko mi saaga ay juge, Ousmane Sonko mi jàpp, mi reylu ay policiers, Ousmane Sonko mi jël ay jigéen def leen naka su dul noonu, tey du nekk fu mu nekk. Droit moo tax Bassirou Diomaye Faye mi saaga ay magistrat tey jiite magistrat yooyu. Moo tax nag ñun droit moo ñu may tey ñu taxaw fi pour mën a soutenir suñu camarade Bah Diakhaté, parce que nag lu mu wax aayut, parce que nag dañoo nekk ci dëkk de droit. Tey jàpp nañ ne tey bu nekkee am na ñoo xam ne lu muy wax, wax jooju da leen visé, muy waxu góor jigéen, mais dafa tudd ay tur, tur yooyu lu tax tey defuñu plainte pour Bah Diakhaté, plainte boobu ñu déposé ko mu dem wuyu? Mais lu tax tey ñu gis ne tey automatiquement procureur jourul la ni liggéey amul, mu autosaisiru? Loolu c'est un commissaire dik ñi yónni ko, ça c'est de deux. Beneen bi mooy kan moo plainte waxu góor jigéen bi? Kan mooy góor jigéen bi nekk ci nguur gi bi yónni police pour mu jàpp pour waxu góor jigéen bi?